Samba Sa aca, jërëjëf. Ni ko Ouzin waxee léegi am na solo. Kon Double bu Jagle yàq Ndongo Daara, ngeen xam ne drapeau ki ngeen di bëri jàmbaar la. Kon bés bii yéen ñaar doo bëgg ngeen wane ci jom ak jàmbaar ak fulla ak fayda. Waaye Ouzin, damay tàmbali léegi, maa ngi ne xale bii bi nga xam ne moom mooy Ndongo Daara, moom mooy roi des arènes ca Louga. Mu ngi nii, kii mooy roi des arènes bu Louga, moom Ndongo Daara, ndax daan na xale yi Louga yépp. Waaye ku muy dajal nag, ah, kooku nag moom mooy doomu Jagle bi, di Double bu Jagle, di ndaanaan def ci làmb lu nekk. Double, dama lay bàyyi nga dalal ki nga xam ne moom mooy Ndongo Daara. Maa ngi lay nuyu bu baax.
Waaw Badou, maa ngi lay fay. Auzu billahi mina seytaani rajim. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli si yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di nuyu waa plateau bi yëpp, di nuyu Elimane Lo, di nuyu Moussa Faye bu baax, di nuyu képp ku yeewoo Tëngéej rek, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu bu baax grand tala bi nga xamante ne moom laa àndal fii, di nuyu ñoom Baye Moussa, ñoom Kang Socé, di nuyu rawatina quartier bi nga xamante ne foofu laa yeewoo, muy Guy Murit, di nuyu bu baax tonton Dia, di nuyu waa kër ga yëpp, di nuyu sama tons Abdou Sarr, di nuyu bu baax sama grand Biram, di nuyu waa ASC Manko bi, di nuyu, di jël nuyoo bi di ko teg si loxo Kara, di dem ba Saloum, di nuyu waa Saloum yëpp, rawatina tundu njafe-njafe, di nuyu sama dëkk bu baax, waa Jagle, maa ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu sama staff, di si jiital nuyoo bi Moustapha Sène, di ci teg Amadou Sarr, Laay Kade, Pape Sarr, Abdou Ngom, di nuyu bu baax sama mbokku séeréer yi. O fogole séeréer, maxey simna nuun to joka nuun a njal tam nu xa séeréer a refna rek, maxey simnang to xoyang no combat ne inchallah le 14 juillet. Rogo yaala fiyana in ndam i feete in, rogo yaala fiyana in ndam ka moƴna koy waaga inchallah.
Jërëjëf, jërëjëf Double bu Jagle, loolu am na solo. Ndongo Daara, roi nga de, comme ni ko Modou nekkee. Ndongo Daara, maa ngi lay nuyu.
Waaw, auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di nuyu waa Bargny gi, di nuyu Iliman Lo Njàmbur Production mi nga xam si moom mënuñu koo fay, ndax mbër su demee ba gis ko tëggal rek jox la avance rek, kooku mënoo koo fay. Di nuyu sama mbokk mbër yi fi nekk yëpp, di nuyu waa Louga, rawatina sama staff Ndongo Daara, am ma seen fay. Yàlla na Yàlla taxaw, ndax gis naa ni ñuy sonne ci man, ñoo ngi jël coono bu ne pour man, ay mag jëmm, xale bu ndaw di leen yàqal seen lépp, ñuy dox topp sa gannaaw, loo bëgg ñu def ci, kooku mënu ma leen fay. Yàlla na suñu borom li ñu séentu ci man, Yàlla nañ ko gis. Waaw, di nuyu sama adversaire, di wax ne làmb la, di nuyu ñu fi teew ñëpp nag.
Jërëjëf, loolu am na solo. Elimane, lii rek mënoon doon gannaaw combat bi, ndax ñoom ñaar ay ndaanaan lañu, ay bërikat lañu. Waaye Ndongo Daara, kii maa ko doon utal combat, waaye koo oo mu ne yii Double bu Jagle daa saf. Lu tax nga jël Double bu Jagle? Ndax xam ko bu baax.
Waa tamit di nuyu waa Kër Ndiaye Lo, Kër Daouda Sarr, ma seen fay, di jël nuyoo di ko jox sama loxo, sama teg ko si loxo grand Seex ak jabaram, ndax yor mbër dafa metti quoi.
Loolu di nga ci ñëw.
Li ma leen wax ak instant rek, mbër moom ku ko yor sa kër di ko jox muy lekk naan rek, kooku mënuñu laa fay. Noonu Yàlla na Yàlla bàyyi seen kanam, su fekk suñu njëriñ ak seen njaboot quoi. Waaw, non, kii li ma koy wax, mbër la, mooy mbër. Kii mënul saf ba gën maa saf, mënul bëre lu ma bërewul. Waaw, mënul bëre lu ma bërewul, mënul bëre bis bu ma bërewul. Nee naa la Dakar dañ maa xamul, mais su ma teeloon na xam mbër yi bëre gannaaw ko ma damay tolloo ak ñoom, ndax li def ci combat palmarès def naa ko. Waaw, mais dama fay yéex a dugg si nag.
Ndongo Daara, yaa ngi ci ñaata combat?
Bii mooy sama 13e combat.
Ah.
Bii mooy sama 13e combat.
Waaye tàccu leen loolu waay.
Bii mooy sama 13e combat, te benn défaite laa ci am. Sama premier combat laa ñàkk.
Yow de jeexal nga Louga.
Waaw, dama bëgg, non, am nga xam nga question jeexal sax, làmb la rek, ay mbër suñu dajantee du yomb, foo ñu jëflantee mu neex, ku mën sa morom daan. Loolu laa
Waaye ndax xam nga xale bi?
Waaw, mbër la, xam naa ko, mbër la.
Ma sàcc wax la.
Jërul sàcc di ma wax, man ci dëkk bi laa dëkk, di dëkk ma beneen dëkk de, Sénégal gi laa dëkk de.
Kon yaa ngi koy seetaan.
Maa ngi koy si an moom, man déggul mu wax, li muy def laay def rek. Li muy def laay def rek.
Lu mu gën a mën a ci bëre?
Du ma ko jéem ma koo xam moom. Man sama man xale bu ndaw am kàttan di portol di sama morom tool, di góor gu mu mat sëkk, di xool nit lu mu mane. Loolu su ma ko defee sama waa kër boobu ñu rey ma de.
Mais état de forme bi ko yor nii, gëm nga ni mën ngaa daan Double bu Jagle?
La 14 yàggatul, la 14 yàggatul, dimanche bi ñëw desee. Maa ngi ñaan ñëpp, lu waay mën a jàpp na nga ko bàyyi nga ñëw stade, incha Allahu rabbi, ndax bis bi dafa war a réussir quoi ci promoteur bi. Man di ko wax, di wax, di woo waa Louga.
Loolu dinañ ci ñëw.
Waaw, dama ko May ma yeggale bu ma dagg.
Loolu dinañ ci ñëw.
Di woo waa Louga.
Ndongo Daara.
Louga di leen woo, di leen wax ne bis bi dañ cee war a def mobilisation bu doy waar, ndax bee passé bi ñëw stade def nañ ko. Dama bëgg ñu tollanti ko. Di jël Louga, di jël Ousmane, Père Ousmane Ndiaye Sall, yow laa jiital nuyoo bi, di teg sa loxo, di wax Booy yi biis yi ngeen daan may, dama bëgg ñu gën koo yokk, ñu mën a ñëw. Loolu laa bëgg. Après ñu doogay si.
Loolu am na solo. Duubal bu Jagle, dégg nga, nee na bii mooy wow koŋ bi.
Badou, man ba ma dee xale ba léegi musuma dégg mbër bu dëkk Louga.
Ah.
Kon kii su nekkee roi des arènes Louga, kan la doon, kan la daan Louga?
Nee na 13 combats la def.
Ñim daan Louga laa bëgg a xam. Yan mbër la daan ba doon roi des arènes?
Daan na guy gi bu njaaj.
Man nekk naa xale ba toll ni ma toll, musuma seetaan sax combat bu ñuy bëre biir Louga.
Ah.
Ñun fi lambu sosoo lañ dëkk, doon ay doomi séeréer, juddoo ci làmb, màggee ci làmb, ba doon li ñu doon tey. Kon nekkul kii moo ma jaaxal ci làmb. Te waxoon naa la ko, bu dee kii moo ma war a jaaxal ci làmb, ma tekki sama ngemb.
Ah.
Ñi may jàkkaarlool ñoo ko dàq bëre, ñoo ko ëpp doole, ñoo ko man. Kon man lii dama koy sante Yàlla bu baax, parce que man wër na leen ma ay adversaire ba sonn. Man biñ kii bi ma waxee gars yi am naa combat, xam nga liñ njëkk a wax? Ñaanuñ sax ndam de, dañuy ñaan Yàlla bu mu delloo avance. Barke yonent bi, loolu lañ ñaan. Ñu ne Yàlla bu mu delloo avance bi. Ma ne looloo jara ñaan. Kon nag dama koy sant bu baax, mais sant bi yëpp fii la yem. Suñ demee si biir géew gi, ku mën sa morom na rey.
Dégg nga.
Waaw, dafa am lu mu wax rek. Nee na ba mu jusoo ba tey mosu gis mbër bu dëkk Louga. Louga soo demee ay ancien gloire nga fa. Ku xam Seega Siifur làmb, ku xamul saa njaxat dégg nga ko, ma Yoro Faal xam nga ko, ma rakkaa jin ku ko yëgul xam nga ko. Ah, ñooñu ku leen déggul xam nga leen Louga as. Mais nit ku ne fa nga dëkk, fa ngay defee dara nit ñi xam la. Man fu ma dëkk dama faa def dara ba nit ñi xam ma. Ma fas yéene ñëw fii def fi dara.
Naa la weer.
Parce que yaa ngi may dégg, man noonu laay doxee.
Man maay ki lay weer.
Waaw, loolu yëgguñ ci.
Kon yow loo Loo bëgg?
Xam nga du ay wax. Waaw, dama koy wax, li muy wax nii du ay wax. Sooy def may weer, dafa ma daf may weer.
Loo bëgg Ndongo Daara?
La ko tos yàggatul. Affaire bi du wax, jëf la.
Man ku nekk xam na ne man jëfkat laa, man du ma wax.
Arbitre dama lay wax rek. Waaw, dama laa dama laa dama laa bàyyi nga wax ba pare.
Man jëfkat laa. Man jëfkat laa, man damay def. Man wax lu tuuti laay def, jëf lu bëri. Sama combat yëpp gars yi dañuy attaqué, may noppi, te su bés baa duñ wax. Man damay wax, damay jëf.
Soo paree nga wax ma.
Te lépp lu ma la wax fii, xamal ne dinaa ko jëf. Man du ma pare. Du ma pare. Soo bëggee waxal, wax moo ñu fi indi, waxal. Nga may wax soo pare.
Mais Double, mais Double, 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 gis nga Ndongo Daara bu baax?
Pour lan may pare? Gis naa ko bu baax.
Am na doole de.
Gis naa ko bu baax, nel am na volume. Bul jaawale volume ak doole. Ba du kii bés bu ñu duggee ci géew gi bilaay dina ma toojal, incha Allah.
Nee na amoo doole de.
Dama ne saaga yàkkamtee xeex la. La ko dox si yàggatul. Lu wax ji bëri bëri jërul muy bëri. Nan bàyyi ba arbitre dugg suñu diggante ba génn.
Daa ñëw mbapat suñu côté.
Maag yow doo nga fay des.
Daa ñëw mbapat suñu côté. Premier tour lay yem, premier tour. Xam nga li ñuy wax léwal, léwal lañ koy def. Laaj ko lim fa ñëw yëpp ndax finaalu na.
Waa léegi dama koy laaj. Léegi dama koy wax seen côté laa ñëw.
Laaj ko loolu.
Nag yi maam fan laa ko jële?
Laaj ko loolu. Laaj ko loolu.
Man nag yi ma am fan laa ko jële?
Ban drapeau nga yóbbu ak fan nga ko yóbboo?
Waa dama lay wax rek, dama bëgg nga déglu ma. Nag yi ma am man fan laa ko jële?
Waxal fi yow, internet yëpp ñu ngi fi. Drapeau boo yóbbu nit ñi gis nañ ko.
Waa dama ne la man nag yi ma am fan laa ko jëlee.
Foo ko jëlee? Loolu la yow lañ koy laaj.
Te yow am na loo xam si gis nga du yëfi góor. Xam nga lu ma yëfi góor?
Loolu yow lañ koy laaj.
Man du ma daw, du ma daw. Dama lay wax, dama lay wax, man du ma daw.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf,
Kii fekkante nan làmb. Ba mu gisee poids lourd dugg dafa daw wëqet.
Déggal.
Maa ngi moom bokkuñu catégorie. Poids léger lay def, man poids lourd laay def. Ren la may dooy xam ci àll boobu. Koo xam ren
Jërëjëf, jërëjëf,
Badou, ba may jël ay
nga may dooy xam.
jërëjëf.
Kon maa ngi moom bokkuñu.
poids lourd boobu raw gadu laay def.
Ndongo Daara, Ndongo Daara, Ndongo Daara, Ndongo Daara, temps moo ñu xaj.
Ba may jël ay poids lourd boobu raw gadu laay def. Ba may jël ay poids lourd raw gadu laay def.
Temps bee ñu xoj, bu ko defee dañuy bàyyi frein bi rek.
Man du ma yow.
Temps bee ñu xoj, bu ko fee ñu bàyyi frein bi mu yëkkati ay kàddu rek.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñi fi nekk ñëpp, amateurs yi ak mbër yi, di si jiital promoteur bi nga xam ne moom sunu nit la. Elimane Lo dafa nekk nit koo xam ne ñun si li ñuy yëngu, saa yu ñu wootee dañ koy gis. Donc li mu def tey muy jël bés bi jagleel ñu ko, kontaan nañ ci bu baax te jël nañ ko ak fierté. Te jour ba incha allah dinañu ñëw ànd ak waa Guy Murit yëpp, ànd ak waa Tëngéej yëpp, ànd ak ñi nga xam ne mooy sunu association ASEC, nga xam ne tey président comité d'organisation bi muy Diol Tafa Diol mi ngi nii, lépp ci loxoom lañ koy teg. Donc bu jour baa dinañ xam ne vraiment waa Guy Murit ñëw nañu. Li ñuy wax mbër yi nag mooy lépp li ñuy def nañ ko def ci fair play, parce que bés ba bu jàllee benn vainqueur mooy am ak benn vaincu. Donc lépp nañ ko def ci fair play, ñu jàppale leen comme ni ko Elimane di defee, mu sawar toujours di jàppale mbër yi ñuy continuer di def li ñuy def. Ni ko président CNG bi waxee léegi, représentant CNG bi ni mu ko waxee, lépp looy def def ko ci yar ak teggin. Ñun ci éducation lañ ñu xamee, mais tey bu ñu ñëwee ñu ne am na mbër bu tudd Ndongo Daara, te Ndongo Daara ku ko dégg xam ne mooy koo xam ne dafay jàng.
Donc kuy sàkku xam-xam. Donc Double bu Jagle léegi la wax ne Guy Murit la dëkk. Man Guy Murit googu fa laa sosoo. Donc ñoom ñaar ñëpp sunuy nit lañ. Lépp li nga xam ne làmb ji laaj na ko, dinañ ko def. Ànd seeg sama sœur bi, madame Aw, nga xam ne moom directrice d'école la, parce que tey lépp loo xam ne dafa touché ci école, indaale nañ ko. Indi nañ ñiy jàngale ci école bi, indi nañ benn directrice d'école moo xam ne nga xam ne fii la nekk Bargny, muy Kamoussa Dioum, mooy directrice bi, ànd ak samay soxna Ayu ak Umu Kalsom, ànd aussi ak sunu photographe bu ñaawul bi muy Ardo. Donc ànd ceeg Abidiara nga xam ne moo représenté personnel bi, ak Tafa Diol ni ma leen ko waxee. Bés ba daal dana rëy, dana neex, incha Allah. Ñuy remercier bu baax Khadim Thiam bi nga xam ne mooy nit la ci Elimane, nga xam ne vraiment rakkam la, xaritam la, léppam la. Donc damay wax rek lébu lébu, sa benn soxna mi ngi fi, muy ayu fay jabaru maas. Donc mi ngi la doon seetaan léegi, xam naa moom yow lay faral jour ba. Waaw, donc vraiment ñu ngi gërëm ñëpp, di leen sant bu baax, di gërëm ajaratu ndikku ci way yu neex yi. Yéen ñëpp, yéen ñi fi teew yëpp, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Wasalaam, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, loolu am na solo. Mbër, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw Badou, ñu ñëwaat rek di woo ki nga xamante ne mooy Aliou borom MK Sokone, di woo monsieur Faye, maire de la commune de Nioro, di woo Abdoulatif Coulibaly, di woo Jaxate, di woo bu baax Babacar Sène douanier depuis Karang, di woo Thio, grand mécanicien Karang, waaw, di woo Kati Diagne, kooku tamit ñu ngi koy woo, di woo bu baax monsieur Faye nga jàpp si billet bi, boo yi mun a mobiliser wu dem stade. Waaw, di woo bu baax Albendo yi, di woo Ségando yi, góor gi Sow, di woo waa Rufisque yëpp, bàyyiwuñu kenn, rawatina waa Guy Murit, waa Jagle, séeréer yi, fépp fu séeréer nekk tam nu o séeréer a ref na rek, in way ngoyang no combat ne, inchallah le 14 nu ndamta in, ngeɗana in roga yala fiyana in ndam, inchallah.
Jërëjëf Ndongo Daara wooteel.
Waaw, di woo waa Louga rek, di jël nuyoo bi di ko jox ci loxo monsieur Moustapha Diop, di ko wax na ci jàpp. Moustapha Diop, ñun yow lan am, yaa suñu président, ñun Louga yow lan am, dañoo bëgg nga jàpp ci kon ñu daan jàppee booy yi mën a ñëw. Di woo Mamour Diallo, Omar Bun Xataab, Mbiri Sila, Coro Ndiaye Jong, ah Aminata Mbeng Ndiaye, bawuma kenn, di wax ñoom ñëpp nañ ci jàpp. Di dem ci diaspora bi, di bëgg sama gars yi nekk ci Union européenne bi, di la wax ne am ma seen fay, ñu ngi ci jàpp. Galaay Fallou Xadam, yéen am ma seen fay. Ada bëgg Balla Njaxat Booy Sëy, yéen am ma seen fay, ni ngeen ciy jàppe, di ngeen ci gën a jàpp bu baax a baax, mais gën leen cee jàpp bu baax a baax a baax. Cheikh John Sina, gis nañ ci yaa ngi ciy jàpp bu baax a baax. Yéen waa diaspora bi, yéen a ngi ciy jàpp bu baax, bawuma kenn. Dama bëgg nag liste bi dimbale ma rek, xam nga man sama jàng soriwul, alxuraan bi laa gën, dama bëgg nga liiral ma ko. Waaw, comme ndongo daara laa, man alxuraan bi laa gën a fort quoi.
Équipe Montagne Nord ah. Merci Elimane Lo, sant Galas, sant Xadam, sant staff bi, sama mag bu jigéen bi ah, sant Sitta sama rak, samay doomu baay yëpp, sama waa koñ yëpp, sant Pakala, merci Serigne Ibra Abdou Koumba Diop, merci Ousmane Ndiaye Sall, Makan Mbeng, merci beaucoup Baye Naar, waa Kër Ndiaye Lo, Cheikh, waa Cheikh fi ma nekk, merci supporters yi, jaajëf.
Waaw, noonu la di ma di bëggee ñoom ñëpp daal, leen wax bis bi seen bis la, nañ ci jàpp bu baax a baax, bis bi seen bis la.